Juin 2019, 9h22 minutes moom moo jot fii ci biir studio Awa Mbaye, immeuble El Hadj Elimane Ndour, rue 15 angle Corniche. Donc di nuyu rek képp koo xam ni auditeur nga te yaa ngi bàyyi xel la rajo Futurs Médias 94.0 RFM. Baan, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Waaw, maa ngi lay bëggee sama waa ji, di la ziar bu baax a baax, di la félicité waat, ah, di kontaan ci yow bu baax a baax. Waaw, yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi dox. Waaw, te Yàlla na nga gën a dox. Da ngay gone ne ci yoon, Yàlla nay lépp leer.
Inspiration baa ngi fi de.
Waaw, yaa ngi dox.
Inspiration bu fi nekkee da ngay def nit ñi di reetaan.
Mënoo bañ a dox. Parce que ñaar ñi la séq, liggéey lañ xam te dañuy dox.
Waaw, ngay dox.
Il faut nga dox.
Man inspiration baa ngi fi, bu fi nekkee xam nga da ngay def nit ñi di reetaan.
Waaw.
Inspiration bu fi nekkatul da ngay attaqué.
Non, xamal ni yaa ngi dox rek.
Ah, mais gars yi ngi lay attaqué de.
Ah, mais man seul les pitbull m'attaquent, ah.
Les
Seuls les pitbull m'attaquent. Il faut être pitbull pour attaquer Ndoye Bane.
Lan lañ koy waxee ci kii bi?
Déggu gars yi nii.
Le chien aboie.
Les pitbull aboient, Ndoye Bane passe.
Ok. Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax Aba, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp.
Mais ah.
Waa ana meen njaxat?
Foofu nga yem ci nii.
Meen njaxat, baal ñu àq waay.
Ndiaye dafa mel ni.
Démb rek mi ngi lay laaj.
Ndiaye dafa changé.
Ko Démb rek mi ngi lay laaj.
Meen njaxat.
Xam nga Changement wu Ndiaye.
Yaag Aba.
Meen njaxat.
Waaw, sunu maire Thiès ba.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Thiès ak Tarkal.
Raison bi yëpp daal mooy maire bi. Région de Thiès mooy maire.
Yàlla na jàmmam yàgg. Ndiaye, pétrole bi man bi ma dégg ñoon pétrole dafa am ci réew mi ba tey, damaa gis nga am ay, dafa mel ni seen kër pétrole dafa feeñ, nga bëgg soppeeku, changé ay ami daal.
Wallaay Aba. Dañoo toll ci réew moo xam ne dañoo bëgg wax ju sew. Te man damaa jóge ci koor, ceeb bu sew bee ma ko gënal.
Wax dëgg Yàlla.
Toog naa weeru Yàlla woo xam ne lekkuma ceebu midi.
Dee ko way moom.
Léegi nañ ma bàyyi ceeb bu sew bi rek te ñoom ñu àkki ma wax ju sew ji comme ban moom. Li dal El Hadji Ousseynou Diouf da koo dal. Coow a koy dundal. Ba ko rek mu àkki moo coow li, man xajuma ci yenn yi. Ba ko rek, li man xam daal mooy.
Waaw.
Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Pétrole bi moom, Yàlla dafa waroon xëy rek soppi ko café Touba, comme ça coow li jeex.
Loolu taxul coow li jeex de.
Kenn du ci wax. Dinañ waxaat ba pétrole bi niis.
Pétrole bi damay ragal sax.
Alal bëggul làmmiñ. Danañ waxaat ba pétrole bi niis nag, dem Mauritanie toog fa nag.
Pétrole ba day gedd de.
Ah.
Man daal kuy ñaan daal, Yàlla na Yàlla am jàmm am ci réew mi.
Démb laa jot benn message transfert d'argent boo xam ne moo ko jotee damaa reetaan, pour man sama affaire baax na, ndekete gars yi ñooy genre ban yu saay saay yi ñooy kaañoo nit ñi quoi.
Sénégal nag Ndiaye, billaay, lu ñu mënti wax terewul Sénégal dafa neex. Am na kaf, am na ree quoi. C'est que lu mënti am rek dinañ ci def kaf ree ba mu xaw a amortir problème lu mu rëy.
Nañu góorgóorlu nag ba loolu ba mu yàqu. Gis nga ñett yi boo ko génnee ci réew mi, ñoo réew yi ñu wër ñoo yam. Affaire de gàmmu kal. Njaay Jóob, Géey Sekk. Affaire de diwoy sama sëriñ, diw laa yaakaar. Ak reetaan geeg kaf gi ñu nekk ni.
Mais
Bis buñ ko fi génnee, dara dootu fi desati.
Dëgg la, mais gis nga Njaay, fii ak bëggante wuñu, dëkk bi du dem.
Mais on n'est pas obligé de s'aimer.
Daa d'accord Njaay.
On n'est pas obligé de s'aimer.
Sama benn waay.
Nañu respectante.
Voilà, xoolal. On préfère Mo Salah que Sadio Mané.
Yaa ngi dugg ci waxu football bi.
Dégg nga ma rek dafa dama maa ngi ñëw. On préfère dallu Maroc que dallu Ngaay. On préfère Nelson Mandela que Ablaye Wade. On préfère Macron que Macky Sall. On préfère Michael Jackson que Youssou Ndour. On préfère journaliste bu ne France qu'un grand journaliste bu nekk Sénégal. Ñun bëggantewuñu suñu biir.
Mais ci on préfère gi da yow man damaa gisul benn yoon nga def ci exception.
Non.
Am na exception de.
Ci lan?
Yi nga wax ni yëpp am na ñoo xam ne ñu ne fii am na ñoo xam ne ñu ne fii ñu leen gën a ñene fële.
Lan mooy Xanaa soo faatoo moom ci leen lay bëgg mbaa nga torox, yaay seen xarit.
Ñëpp ñëpp.
Waaye su fekkee ci li nga nekk leader nga ci, yaa ciy seef, Sénégalais yi du nangu ne yaa ciy seef feeg faatuwoo. Waaw, li may wax kay du deñ.
Yow koy say wax du mës a deñ moom. Ah, kii Aliou Ba.
Mouhamed Ndiaye mi ku ko dàq revue de presse ci réew mi.
Gisaguma ko.
Mais duñ ko nangu.
Nangul nañ ko ko de.
Non, mais dañuy siisu.
Ñëpp nangu wuñ ko.
C'est que nañ bàyyi siisu bi, ku nekk ñu bàyyi la sa mérite.
Yow ku la dàq enquête.
Yow li ngay def nii, li nga def.
Da nga naan ko ku la Ku la gën a ñeme tooxi doona ci réew mi kay nga koy laaj.
Abba Show. Non, man tooxi doona yi may def mooy wax dëgg. Su fekkee wax dëgg tooxi doona la, ci tooxi doona laay dëkk chaque jour. Au Sénégal, dire la vérité Est un délit.
Est un tooxi doon.
Waaw.
Wax dëgg fii Sénégal délit la fi. May dund di wax dëgg, may faat di wax dëgg.
En fait délit, mais ça dépend ci nopp yi nga ko jëmee rek. Am na ñoo xam ne dëgg rek lañ bëgg a dégg.
Mais am na ñoo xam su leen dëgg gi arrangé wul rek ñu tam la dëmm. Mais les pitbull aboient, Ndoye Bane passe.
Waaw, te Ndoye rek kay paas.
Ah, man ginnaaw ma am ñemee wax ji.
Ah, yaa koy jël.
Ah, man dama koy wax.
Ayca, lu taximan bi def?
Jëf ju xam ne kenn xamu ko. Taximan bi daal dawal na otoom ba ci génn tunnel bi ci corniche bi, mu gaare otoom, tijji bunt bi, commencé summeeku di xotti yére yi sànni ba def yaramu neen. Jël pièce yi oto bi xotti. Mel na ku sa moom daal yaramu neen la def moom, di dara waru ko.
Ah.
Di xotti di xataraayu rek. Gaareen taxi bi di xotti xataraayu.
C'est
Léegi nag gaañ bi ñu ko gisee, benn takk der bu monté woon foofu moo intervenir, ñu jàpp ko, solu yére deful dara, am fu ñu ko làq, mais pièce yi xotti oto bi moom xotti na ko. Mais comme taximaan yi fii Sénégal benn bopp lañu, kenn ci taximaan yi moo gàddu pièce yi oto bi la ca jot a feeñ, indi ko fii pour buñ ko waxee borom taxi bi, ki moom taxi bi jox ko waa ji, xam ne taxi am mi ngi barab sàngam. Déglul waa ji.
Kii daal dafa mel ni dafa wéradi wéradi xel.
Waaw.
Bi muy taxi ba ñëw ba fee nag, léegi dafa mel ni dafa taxaw sumeeku ba def yaramu neen, xotti yére yi, dindi rajo oto bi sànni, def yaramu neen daal. Ñun nag léegi bi ñu wooyee ñu ñëw naxanteeg moom pour jël ko pour dem yóbbu oto bi foofu pour borom oto bi mën a ñëw récupérer si otoom. Léegi nag pièces yi nii moom moo ko xotti nii, moom chauffeur taxi bi. Mais lii xaalis bi mu yoroon ak yooyu yëpp nag nit ñi jël nañ ko moom, xam naa ak portable am.
Mais en fait nu mu demee, moom dafa yor taxi bi di daw ba mu yàgg mu taxaw.
Waaw, bi mu taxawee nag suba gi noonu la commencé di def génne defi manière am yooyu daal, di futteeku, xotti yére yi mu yoroon, def yaramu neen. Benn policier bu ñu monté woon foofu la ñu woo mu ñëw, ñu naxanteeg moom ba téye ko benn place, xam naa loolu.
Mais kan moo doon xotti carte grise yeeg affaire yi nii, ku ko doon xotti?
Chauffeur taxi bi, chauffeur taxi bi kii Njaay mii.
Moom jëm boppam.
Waaw, moom ci jëm boppam moo ko def nii moom.
Léegi yi nga ma indil nii mooy këyitu taxi bi.
Livret de conduire am ak carte grise bi rek la. Permis ma nga mu téye moom.
Livret de conduire bi ñu ngi ci bind Amadou Ndiaye.
Waaw, Amadou Ndiaye.
Né le 12 11 mois 1975 ca kër Abdou Ndiaye. Papa Moussa, yaayam mi ngi tudd Ami Diagne. Bi mooy livret bi.
Waaw, bi Lii mooy numéro bi, waaw.
Lii mooy numéro bi ah. 31 641. Léegi carte grise bi mooy bu taxi bi.
Mooy bu taxi, waaw.
Léegi carte grise bi, ki ko moom Ndiaga Ñas la tudd. Ndiaga Ñas la tudd. Oto bi DK 10 15 AG. Ah, oto iranien la.
Waaw, marque iranien.
Moom mi ngi dëkk Xaar Yàlla, quartier Daaru Salaam 3, numéro 412. Mais li xotteeku na de, moom waaj moo ko doon xotte.
Moom moo xottil boppam nii kay.
Te am na visite technique bu valable. Léegi moom ana waaj bi mu gaaree otoom?
Tey ci mbaaru gaar su Gueule Tapée bi mu ngi tëdd foofu, foofu lañ ko jox benn basan mu tëdd pour mu noppalu ba xam pour fengoon bu ay mbokk mën ko jësi, parce que nee na amul jabar, amul mbokk, amul dara moom. Neen dëkkut fenn nit. Xam naa dafa wérut daal, dafa wérut parce que moo tax muy waxee noonu moom.
Mais doon sumi yére yi.
Dafa sumi ko ba def yaramu neen kay. Ñun ñoo ko lijjanti foofu yére yum solaat ak yooyu.
Mais ba yor woon client ci taxi bi muy def lool?
Non, ñun nag dañoo woo si ñu daw ñëw, mais fekkuñu fa client daal, moo am moom ak benn policier bu monté woon foofu lañ fa ak waa cité bi daal.
En tout cas.
Léegi nag ki nga xam ne moom taxi bi, wala ki xam ki yoroon taxi bi, parce que ñàkkul ñu xam ko quand même.
Waa ji, waa ji.
Waaw, nañu teel a yëglu, ñu wax leen fa oto ba nekk. Léegi moom nag na ko ay mbokkam jël. Xam naa rek boo demee dafa yab lu ko jommal. Xam nga réew mi lu nekk fii dox.
Naawtal ak yooyu yëpp mën naa ne de.
Waaw Non, mën nañ koo yàq.
Yéeme na.
Mën nañ ko def que mën na aussi yàpp lu ko jommal.
Lu ne mën naa Moom tamit lu njaay daal, c'est que lu ne mën naa ne.
Jël naa fi benn taxi, taximan bi waxtu. Su ma waxee jëm ci Aba, moom wax jëm ca Pape Cheikh.
C'est
Bëgg waxtaan ba pare te waxtaan amul benn.
Du ngeen déggante.
Non, moom da doon waxtu sax ci boppam, da doon waxtu. Bi ma demee ba xam ne lii doyatuma, xaw ma fu mu jëm, ma ne ko fii laa jëm, baax na. Mu ne ma doo wàcc, waxoo woon fii. Ma ne ko da ngay caaxaan.
Njaay kay li dal sama waajee gën a garaaw.
Ngay caaxaan.
Jël taximan bi waxaaleeg moom, dem ba Scat Urbam 2013, dem ba Scat Urbam, waa taximan bi droité, ndeke dee na bu yàgg.
Taximan.
Waaw, sama waajaa ngi ci biir taxi bi.
Xam nga loolu sax ndogal la, mais imagine toi kii tey bu yeboon client, fu mu jëm ak moom? Bu fekkee dañ ko xabtal, mu jékki-jékki rek jël oto bi dóor ko quelque part, corniche bi nga xamante ne ñi géeju neen la.
Ay danger ci de.
Imagine muy dawal taxi bi, rabi géej gi woo ko, mu jël taxi bi tëmbal ko ci biir géej gi.
C'est que lu ne mën naa nekk.
Client bi mu yab nu muy def?
Bilaay bilaay wala c'est que lu ne mën naa nekk. Gis nga gis nga
Bul tax bu ma jëlati taxi waay.
Dégg nga man looloo ma dal, waa ji di waxtu, mujj gi ma sonn ci wax ji, noppi ne ko may ma, mu ne ma non, waxoo woon fii, doo wàcc fii.
Non, gis nga ban
Est-ce que du góor a baan nga moo la yab yow?
Mën naa nekk de. Xam nga man sama papa bi muy soog a ñëw Dakar taximan la woon, wax na la ko ca jëlee.
Ah, lu ko ci jële?
Bi muy soog a ñëw Dakar.
Dafa jommi.
Taximan la woon.
Dafa jommi.
Du ma la ko wax fii nga may kaaño.
Man gis naa ab taximan boo xam ne, man gis naa ab taximan boo xam ne 3 heures du matin la yeb xale bu jigéen bu solul dara. Mais taximan bi dafa am fulla, xale bu jigéen bi solul dara ba noppi toog ci ginnaaw.
Solul dara dara.
Dara topp ko ba noppi toog ci ginnaaw toog.
Mu ni fu mu jëmoon noonu.
Taximan bi di ko xool ci rétroviseur bi. Li muy dawal yëpp mu ngi koy xool. Xale bi jékki-jékki ne ko: "Waaye yow taximan, loo may xoole?" Mu ne ko: "Li may fay laa xamul fa nga ko denc. Man sa moo xoola yitteeloo ma sax li nga ma war a fay, man laay xool nii fi nga ko denc." Non, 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 mais Non, lu c'est que taximan tamit lu leen waay di ñaanal.
An sa pochette.
Aba, Aba, xanaa yaa yemoon tak yaa nekkoon taximan bi.
Taximan bi ma ko nettali. Taximan, lu leen waay di ñaanal, war na leen ñaanal ñu am jàmm ak salaam, Yàlla di leen aar.
Lii lépp Aba Show la rek. Lépp Aba Show la rek.
Dama ni Baax na, dama ni taximan lu leen waay di ñaanal war na cee boole.
Waaw, loolu xanaa Seen dëkk la, taxi ne seen dëkk la.
Dañ maa nettali baan, dañ laa nettali, dañ ma ñi ngay jël fii yëpp du loo fekkee, dañ la nettali rek, dañ maa nettali waaye.
Mais war nga cee def enquête nag.
Aliou Ba yow Seytaane nga yow, Aliou Ba, yow seytaane nga.
Njaay, beggu gaz yi.
Beg yan?
Beg yi ci dëkk bi, xale yi, femmes yi.
Wax nga gaz rek, sama xel dem ci sama xar, sama yaay ja, mère Diall.
Waaw, mère Diall, waaw, mère Diall. Xam nga moom Xalaas du ko raw.
Lamine Samba.
Mais begg gaz yi.
Man sama xel daa dem ca Lamine Samba.
Man ci mère Diall la dem.
Jigéen ñi ñemetuñu begg gaz yi ci dëkk bi de.
Lamine Samba waaye.
Jigéen ñi ñemetuñu beggu gaz yi ci biir kër yi.
Yal na jàmm.
Lu tax?
Tàkk gaz yi li muy tàkk léegi ci seen kaw dafa bari.
Ah bon?
Waaw, jigéen ñaa ngi déglu, déglul kii.
Jox ñu.
Ndax dañu constaté que daal beggu gaz yi mu ngi def beaucoup de dégâts. Man barki démb nga sama xarit gaz bi explosé kawam, ngi Liberté 4, mu ngi orthopédie dentaire. Soo jëndee bec, soo ko dugalee ci suuf mooy ngay tàkk, nga ñu naan moo baax, nga jënd ko 4000 du baax. Nañ ñu dimbal ci di foraat gaz yi, di ko recycler, di dugg ci kër yi di ko jaay. Station yi aussi, dépôt yi, ni ñuy sàndee butaanu gaz yi di ko sànni, day tax que fii joint bi war a dugg day am problème. Da ngay taal sa gaz mu tàkk suufa mu explosé. État bi nañ ñu dimbali ngir Yàlla, ñun ay néew di doole lañ. Beggu gaz yi ñu utal ñu foo xamante ne da nga fay dem jënd ko prix bu baax. Waaw, ñu bàyyi beggu chinois yi di dugg ci dëkk bi. Genn wàll ñëpp a ngi dee, dëkk bi ñëpp a ngi dee. Famille yi sonn nañ. Soo ñu ko mënee defal thème de la semaine sax bëgg nañ. Beggu gaz yi mu ngi rey nit ñi rek, nit ñëpp soo koo gis mu ngi tàkkalee.
Moo tax noonu respecté suñu soxna yeeg suñu jigéen yeeg suñu yaay yeeg suñu doom yi, dañoo bari ay risques yu ñuy jël trop ci wàññi.
Prudence bi jaaykatu beg yi tamit. Nañ jéem a góorgóorlu ci beg yi, ndaxte lii beg gaz yi tàkk ci kër yi bari.
Ñi jaay Beg wala ñi koy far ngay wax ñi jaay.
Ñi jaay beg ak ñi jaay gaz ak ñi nga xam ne ñooy chargé gaz yi, ni ñu koy sànnee muy daanu.
Jënd jaayaat.
Nee nañ dafa am benn genre kii bu fa nekk boo xam ne des fois day bouger, te femmes yi su gaz bi ne rek daw nañ bàyyi ko fa. Donc nañuy ñiy jaay gaz ak ñiy jaay beg yi nañ jéem a xool nañu waxtaanee dafi indi lu baax, ndax dëkk bi temps yi li muy lakk, lakk gi bari na lool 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 ci dëkk bi.
Xam ne am na loo xamante ne ji ah.
Waaw.
Sama xalaat bu gàtt.
Waaw.
Nit ki moo ko war a bëggal boppam.
Jënd lu baax.
Boo demee ci boutique mu jaay la gaz bec, parce que lu bon moom yomb naa xàmmee, ñaare day yomb. Néew moom bu kenn nag jënd loo mënul. Mais jënd lu baax daf maa gënal fuuf jënd lu bon te teew.
Ak lu mu cher.
Même su ma ko amul, ma muñ ko ba am ko. Parce que ki lay jaay gaz, nga bec gaz nga jëndee ko 1500, 2000, 3000, xaw ma lu muy jar. Nga dem lu la ci fekk moom ma la ko jaay du lakk, du sonn, du faatu. Yow kay booy jënd, fexee la jënd lu baax. Boo ko amul nga muñ ko ba am lu baax. Ay jaaykatu beeg gaz yi, buñ leen wax dara, buñ fi indee lu bon te kenn jënd ko, dootuñu ko fi indeeti.
Ah, te da ngay gis ku ñëw jël indi benn cheral ko naan bu baax a ngi nii, publicité ko. Moo contact yi nekk ci kër yi ñoo yam. Da nga jàpp tabax sa kër, du tabax def fa ay contact, nga jékki-jékki gis muy ruy, te fekk da nga jël sa électricien fay ko lu cher pour mu jëndal la lu original, mu dem jëndal la ay yu kenn xamul.
Xanaa tey waa protection civile ñoo la yónni.
Yónni wuñ ma rek.
Li fi wax yëpp seen domaine la, yeggale.
Yow balaa ñu yeggali yow balaa ñu yeggali, yow tey dama lay attaqué yow.
Protection civile mooy ñanati
Lu ma def?
Yow ñii jaay yu xaw ma baaxul ak yow, ñii ma la gënal yow.
Ñiy jaay ñoo ma la gën a.
Ñii jaay yu baaxul yi.
Waaw.
Nga xam ne nit ñi dañ ci jël ay risques.
Waaw.
Ñoo ma gënal kii.
Lu tax?
Weeru koor bi dama attaqué kii.
Waaw.
Ñu nekk ci Instagram bi direct, Instagram bi yëpp di reprocher seen frigo bi, seen frigo bi.
Waaw.
Ñu wàcc, ma audio ko ne ko: "Président." Mu ne ma waaw. Ma ne ko: "Yaa ngi lire commentaire yi ci Instagram bi."
Waaw.
Frigo bi la ñuy wax.
Mu ne ma wax leen ni weeru koor la nekk.
Ah.
Nañ ma may ba koor gi jeex.
Kon day gunge koor gi.
Yaakaar ni day gunge ko.
Day gunge koor gi.
Non, yow dama am plan d'action. Plan d'action laa am.
Pétrole bi.
Xam nga Youssou Ndour day ñëw inauguré studio bi ci suuf.
Waaw.
Ay pancarte laay jël, ay boy laay jël def ci, jox leen ni pancarte, ñu taxaw charger le frigo. Youssou di ko gis. Sama plan d'action la.
Studio bi ci suuf.
Gësëm rek, ànd gësëm rek.
Ànd gësam.
Plan d'action la, frigo bi dinañ ko.
Njaay.
Waaw.
Soo déggee ko ñuy wax Pape Masal Diop. Na nga daw, na nga daw. Ak Balde. Ñaari nit nañ yoo xam ni.
Pape Massal Diop.
Waaw.
Ak ku ñu naan Balde.
Ay courtier lañu.
Waaw, courtier ci.
Waa kër yeeg yooyu.
Ok.
Naan la soo ñëwee ñun la dañoo soxla appartement, dañ lay yóbbu ci benn kër ne la ñoo koy luye, ubbil la, yor ay caabi, ubbil la nga visiter. Ñun la il faut nga bàyyi fa avance parce que ñi ko soxla dañoo bari, soo ko fa bàyyee c'est fini. Suñu ko defoon benn nit wala ñaari nit wala ñetti nit sax garaawul, waaye ñiñ ko defa bari te ñi leen di wër a bari. Ci ñi leen di wër am na ñenn ñuñ ci waxal, jëm nañ leen a contacter, woo leen ñoom. Mais waxuñu sax loo xam ne mën nañ cee jàpp. Déglul.
Pape Massal Diop ak benn waay bu ñuy wax Balde. Waa ji suma jabar moo doon ut appartement, mu fekk Balde courtier yi di toog daal. Léegi Balde ne ko am na benn studio bu nekk fii mais pareegul, ay finition moo si des, léegi nañ dem nga xool. Léegi suma soxna bu mu demee ba xool, mu ne ko kat affaire bi des na tuuti mais pareegul. Sama soxna ne ma bii de baax na, mu def ko vidéo envoyé ma ko, ma xool, ma ne ko kon bii baax na, nañ jël bii. Pape Massal Diop ak Balde ñu ne ko léegi nag bu ma sañoon da ngay bàyyi caution parce que sinon dañ koy joxe vite fait, nit ñi dañ koy jël. Problème sama soxna bu ma wooyee mu ne ko garaaw, nañ ko jox 135 000. Léegi sama jabar bu mu ko nee léegi dama lay jox 135 000, léegi waa ji bindal ko décharge. Léegi sama jabar nekk mais il faut mu am sa pièce d'identité. Waa ji daal di refusé ne non non, ji joxee carte d'identité. Sama jabar xelam teey. Léegi bu xelam teey, sama jabar ne nañ ko bàyyi, ñi bàyyi ko. Sama jabar retourné kër ga. Léegi sama jabar bu ma wooyee si guddi gi mun ma waa ji aw ma si moom confiance, nu ma ko gisee noonu aw ma si moom confiance quoi. Ma ne ko non, donc kër gi baax na, nañ ko jël quoi. Waa ji ñi mewul noonu quoi, même bu la joxul pièce am na dafa décharge rek, kër gi baax na, nañ ko jël quoi, parce que boobu ba léegi yaa ngi wër te amagoo quoi, nañ ko jéem a jël quoi, nañ jéem a jël. Ne ko léegi mun nga ñëw kër ga, sama jabar jox la 135 000, mu ne moo amul benn problème. Waa ji déplacé wu ñëw ba Yoof pour jël ko. Dama waxoon sama jabar léegi boo koy jëli pour mu ñëw jël si xaalis bi si kër gi, bu duggee si biir kër gi jéemal def pour le tout ba xale yi photo ko, nga am photo nga gaare ko. Mais waa ji jour boobu dafa mel ni daf ko sentir, duggul si kër gi, mu yem foofu. Léegi bu mu yemee foofu, léegi suma jabar dem jox ko 135 000. Ça fait 2 mois waa ji mi ngi ñuy dawloo tey suba, tey suba, tey suba, tey suba. Léegi bu affaire bi xawee bëri lan, date bu nekk mu jox ma ko, mun ma date bi ngeen di tuxi, date bi jox nañu trois rendez-vous yoo xam ne yëpp da koy fausé.
Entre Ouest Foire ak Sud Foire, il est en train d'arnaquer les gens. Le gars, il s'appelle Pape Massal Diop. Massal Diop daf ma wax am na benn appartement bu muy loué. Appartement bi moom moo koy gérer, te le gars en fait daf lay gagner ta confiance parce que day yor clé yi. Ma dem foofu, j'ai fait comment dire encore toute la visite ba mu woon ma chambre bi yëpp. Léegi après mu ne ma comme que la demande elle est forte, gars yi ñu ngi koy teg pression de gauche à droite, parce que moi aussi j'étais dans le besoin. Du coup je me suis dit, et puis le gars il n'a pas l'air d'un arnaqueur. Il m'a demandé de lui donner 65 000. Je lui ai remis les 65 000, il m'a remis un reçu.
Man 155 000 la, sama cousine bi 260 000.
Waaw, au fait Pape Massal Diop daf ma woo proposé ma benn studio bu nekk ci Cap Foire, ni ma c'est à 150 000. Léegi pour ñu jox ko un mois de réservation. Léegi man dama ko bëggoon bokk sama benn xarit, ñu jox ko un mois de réservation. Léegi mu ne woon dina pare dans 15 jours. Mu ne moom mooy gérer immeuble bi, que propriétaire bi nekkul Sénégal, Italie la nekk. Léegi ñu toog, immeuble bi pareegul ba fin du mois bi. Il a fallu mu may wax ay waxu tey suba ba sama frère woo ko téléphone ni ko yow joxal Binta xaalisam, fekkee fa pareegul. Mu ne waa pareegul, naa ko fay. Ça fait un mois nag fay ma. Su ma ko doon woo mooy jaay arrogant, di wax du n'importe quoi, ba ma porté ko plainte police Parcelle. Beneen xaritam ba muy ànd mu tudd Balde moom njëkk woo ni ma Pape de fii léegi dama bëggoon rek nga may ko d'ici quelques jours mu fay sa xaalis. Man ko Balde amul may wax ak yow parce que woowoon naa la fi ba prévenir la. Après Pape boobu ne Binta si weeru koor dama la ñaan nga may ma. Man ko waa mais suba da nga ñëw dem police Parcelle nga signé engagement que di nga ma fay. Bi newee ba foofu noonu mu signé engagement que dina ma fay mardi bi passé, fayu ma dara, mais jot na ma jox avance ba xaalis bi des 105 000 francs.
Léegi boo demee fekk fa gardien bi, gardien bi moom dina la expliquer lépp lu si nekk. Léegi bu mu demee expliquer ko gardien, gardien bi nekk noonu ay triant la, def nañ ko plus de centaine personnes, ñii ay 200 000, ñii ay 300 000, ñii ay 750 000 affaire yooyu. Léegi bu ma woo waa ji, mën na ko yow triant nga, waaw, yow yaa ngi tudd Pape Massal Diop te yow foo noo ngay jox nit ñi ay Pape Diop, Pape Diop ngay jox nit ñi sa tur, mais yow Pape Massal Diop nga tudd. Waaw, yaa ngi takk jabar 2015, sa jabar mi ngi tudd Daba, yaa ngi dëkk Scat Urbam, Scat Urbam, waaw, village numéro 216. Ñoom nag Nord Foire la ñuy nekk, Ouest Foire, côté Yoff bi, côté Djily Mbaye, foofu la ñuy nekk. Ñu ngi yor benn scooter te bëgguma ko def lu ñaaw, am naa possibilité pour def ko lu ñaaw parce que dara. Léegi maa ngi lancé appel mbokkam yi, buñ ko déggee man suma xaalis mu fay ma ko mooy jàmmam, te suma xaalis moom bu yeboo mu leer ko ni moom Du res, du ko lekk, du ko lekk, c'est possible, du ko lekk, parce que xamul nu ma def ba am suma xaalis, du ko lekk quoi. Nit ñi lu ñu lekk lañ tal, xamul lu ñu def ba ñu dajale seen 3 mois caution, nga ne ko tëf lekk ko. Man sama 135 000 la lekk, mais am na ñu ma lekk ay 250 000, am na ñu ma lekk 75 000.
Puis bon, boo koy woo, il te décroche, hein. Il te décroche, il te dit non, t'inquiète pas, d'ici le soir je ferai tout pour te trouver tes wala sax xaalis daal. Quelle est la solution à faire?
Waaw, Pape Massala ngoog.
Léegi man kay li ma ci am rek mooy ñoom ñi ñuy jiiñ ne ñoom ñoo def, yow am nga leen
Woo nañ leen ba sonn tout, dañ leen en général yi su amee den toog une semaine di leen woo, mais dun mais biñ leen jotee dañ ni Pape Massal mii da koo jiiñ Balde, ni Balde lii lépp Balde ko ci dugal, ndax soxnaam dafa feebar, mu doon lijjanti lu mu ko fajee, di wax ni dafa nekk ci ay problème. Mais courtier la bu ñëpp xam, moom ak Balde ñooy ànd di liggéey, te ñi nga xaalisu ñu baree bare ñi ngi leen di wër ci dëkk.
Am naa, man maa ngi am fii ay SMS yu may envoyé ne ma ñoom tamit envoyé woon man ma numéro waa ji sant Diop Pape, ne ma ñoom tamit moom la ñuy wër, waaye damay ni far bëgg rek mu leer ci ñoom ne numéro bi du numéro xalaas. Numéro xalaas bi lan la? 77.
100 100 150 17 17.
Waaw.
150 17 17, fa la xalaas yi di dugg. Su xaalis yi duggee rek, njaay dina ci jot.
Waaw.
Gisoo, yaa ngi wax waxi courtier boobu ba léegi, ma toog rek jàpp suma njàmm.
Mbaa da ngaa ñam.
Liñ ma jëlal, buñ ma ko delloo woon, ma jënd pàkk.
Ci courtier, man moom loolu ci oto la ma dal.
Courtier.
Man ci oto la ma dal.
Liñ ma jëlal, buñ ma ko kenn ki xoolal, mi ngi fii di ma dégg, mariste gi.
Man moom dinaa leen jox benn waaye ngeen enregistré ma ko ci oto. Ma nga ci sama xaalis bi tëdd ci. Man daal gis nga Matar mi faaw nga enregistré ma kooku daal.
Nu mu tudd?
Ah, man kay.
Da ngaa ragal wax tur.
Xam naa bu dee mu xam nga man moom bañ, damaa bañ nit di am lu ko naqar, waaye kii daal woon loo métti la ma def. Samay kaat la daanoo nii, tëdd ci nelaw kaat rek sëñ Bamba.
Te boobu jamonoy taqale la woon.
Bu jàpp fee nga xam daaw ñu ma fay.
Waaw, mooy Foofu.
Dañ ma naan neexal.
Fan fan fee fan?
À côté. Non, pas déedéet, pas bee de, du bee ngeen yaakaar de.
Mais ban lañ yaakaar? Comme moom ñun kay yaakaaruñu benn.
Léegi kii Ma ne, Bi ci topp nii nga ni ban.
Di waxal ko de, jeexagul de, waxal. Ban? Non, il faut nga wax ban.
Daal.
Yow ci ñaar nga demoon.
Gis nga kii.
Non, ci ban lay wax nii?
Ban la nekkoon te duñ ko fay?
Waaw.
Super étoile.
Waaw, mais de dañ ma naan weexal yow.
Dégg
Weexal ma koy collectionné jox waa ji ne ko oto laa bëgg. Waa ji naan ma oto yi Canada la réeral ma yow. Ma réer waa ji oto yeeg ña nga ci yoonu Canada, heure boo ko woowee mu ne ah, oto yaa ngi ci.
Mi ngi ci yoonu boobu ak léegi ñaata at la?
Oto yi paan na.
Mais yéen a ngi ree, mais bari na ñoo xamante ne ji même lii la ñuy dund.
Billaahi.
Non, bari na.
Surtout jigéen ñi.
C'est compliqué.
Xam nga jigéen dañuy wax ñu ne non, man oto bu daw fii bëgguma ko, damay mujj wut oto bu daw fii, parce que fii mécanicien yi wala ki lay jaay oto bi du lax paan bi ci am. Jël li ñu am jox ko nit mu war leen a jëndal, soit seeni mbokk lay doon, wala ñu leen jege, wala ñoo xam dañ leen a boole ak ñoom, seen xaalis a ngay tëdd di nelaw.
Billaahi.
Te daan naan la demal fu la neex.
Billaahi.
Waa ji ma ki ma mujjee tirandi ci courtier, Michel la tudd, nee na noonu la tudd. Liñ ma lekkal, suñ ma ko joxoon ma jënd terrain Dakar.
Man nag xam nga man su ma soxlaa appartement, man maay wëral sama bopp, maay nekk sama bopp courtier bopp.
Man de
La ma war na fay courtier, ma def ko sama bopp.
Man de maa mujjee di woo waaj naan ko yow Léegi doo def effort, loo yor jox ma yow.
Man moom. Di ko neexal.
Non, mais c'est grave.
Ah.
Mais c'est grave, mais nag dinaa fi mu mës a toog Non, mais dinaa mës a toog fii, dinaa wax turam.
Boy Canada.
Dina parcelle daal la dëkk.
Yow waa ji xanaa daa bari Xanaa daa am doole.
Parcelle la am parking. Parcelle, c'est que c'est juste rek xam naa ni am na ay soxna wala mu am ay doom yoo xam ne ñu ngi déglu.
Tapet nga rek, yambar nga waay, man xaw Waaw, mais surtout su amee ay soxna ki doom.
Loolu mu jël ci man teewuma, teewul maa ngi lekk, maa ngi naan, te moom xam na ni dina ma ko fay. Te xam du ma ko may.
Xanaa xamoo Aba Léegi-léeg di nga sàng nit sutura, Yàlla Joxe la cay xéewal.
Du ma ko baal, billaahi. Billaay wallaay, billaay billaay.
Xam nga yaa ngi wax ne ñeenti birig la la lekkal. Yàlla suturaal na la, Yàlla na yokk ba oto bi ngay dawal jéggi na lool.
Ëpp, waaw, wallaahi.
Àddunaa ngi noonu, nañu doxe, nañu doxee sutura rek.
Loolu
Kon kay baal ko ko benn
Te su ma déedéet déedéet déedéet.
Non, mais da nga wax nag ba du ko defaat keneen.
Ma fay rek. Waaw si, waaw.
Léeg-léeg nit dina di jékki-jékki yàqu, ñu naan lu ko yàq ndogal la, fekk daal laal lu mu warta laal baa mu laal ku mu waruta laal.
Billaay billaay.
Xëy na Aba mën naa jéggale, jeune la, gis na ne loolu noonu bu góorgóorlu dana ko liggéeyaat, mais di nga fekk ci ndoy baan moo xamante ne ji daa darte darte bay bëgg a dee, yoru tuutam nga ne ko fuuf mu jug dugg dëkk bi.
Solo. Ah, man de Non, man moom.
Da nga ko génnee baa nga dee.
Dëgg la de.
Non, waxuma baan.
Man nag liñ may lekk daa bariwul. Man xam naa Man xam nga li may yor.
ay genre yu mel noonu. Doxalal ay ca satu càmm mi, luy problème am baan?
Njaay, musuma koo gis.
Mosoo gis lii?
Njaay, ñu may la jabar.
Waaw.
Mu dem ca kër ga muy sëy. Non, vraiment nag.
Loolu dafa garaaw de.
Non, vraiment nag, kër gi war nañ ko seet. Nit koo xam ne suñuy liggéey mu ñëw di ni déconcentré te RFM matin kenn du fi dugg. Ah waaw, vraiment.
Yeggaleel.
Babacar Fall moo fi nekk di ñu perturber.
Te nag noonu la ko fan see koy laaj nag. Fan kii boo comme sooy def Instagram nii.
Waaw, fan Waaw.
Dañ naan ana.
Ana Babacar, dafa dem ba bokk ci affaire yi de.
Non, day woo ay.
Njaay.
Ne leen pour ñu koy laajte.
Am Babacar am Babacar Fall lañ may jabar.
Day fay ay boy naan
Jabar yi ñëw na ca kër ga, sëy fa ba am fa ay sët.
Waaw.
Feebar feebaru sëqat. Ñoo bokk hôpital, seet ko, seet ko, seet ko, seet ko, gisuñu ci moom feebar. Ñu ne ay rab laa ak feebaru wolof la ak yu kenn xamul. Jëkkëram ak ay mbokkam di ko daw. Di ko daw, di ko daw ba grand frère am, xaw ma petit petit frère am, ñëw jël si ko ci kër ga, yóbbu ko këram. Di ko faj. Ñu xëy suba, jëkkëram, magi jëkkëram ak seen waa kër ba ñuy mat 20 personnes, gaare seen oto ak seenub jaag ak seen mbalaan, ñëw ca kër ga di ko ni moom la ñu war a suuli ndax dañoo dégg ni dee na. Ñu ñëw fekk ko ci diggu kër ga muy mooñ, xaw ma muy fóot ki ni dee na. Déglul.
Man la Mansour Thiam, maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Ndangalma, diggante Ndangalma ak Ndorna dëkk bu ñuy wax Tàllañ. Satou Thiam mi nekk di jabar ci Modou Ngom, ñu koy wax Modou Thiaw. Ba am fa sët, dëkk moom ku fa sëy ba am fa doom, am fa sët, defe naa ne yàgg nga sëy ba metti woon trop, ndax waa ji daal toppatoo ko, dundalul, woddul, dëkk ko dëkkuwaay bu baax sax ndaw si amu ko. Ñu koy muñ rek, ndax dañuy wax ne jigéen fu muy sëy bu fa bëggee lu baax faa mu sonn. Ba Yàlla def nag mu feebar jamono yi ñu toll nii. Ah, feebar bi métti trop nag, feebaru saq la feebar, beddeeku ko di ko daw. Mu jël sama mag rek andi, yóbbu naa ko fi CTO, ñu def rajo, gis ñu dara. Def nañ rajo foofu fan, def rajo, mais ñu ne feebaru seytaane la. Ñu delluwaat suñu kër di faj, muy tane nag.
Ndax dañoo wax ne feebaru saqat bi moo ko dal, day wàlle. Wax dëgg Yàlla, ba di ko daw ba daanaka génn na kër ga, léegi mi ngi sama kër. Ah, jëkkër ji tamit di toog ca dëkk ba di yàq deram. Bu ko ay mbokkam ne dama seeti sa jabar, mu ne du dem ndax feebar boobu ko dal day wàlle. Jëkkër ji daal ak i mbokkam daal moom nangootunoo jege ndaw si ba génne ko sax kër ga, mu nekk sama kër instant yi ñu toll nii. Waaw, doon naa ci faj nag, dem ci hôpital ak yooyu comme ni ma la ko waxee, mais def nañ rajo yëpp, mais dañ ne daal du feebaru tuberculose boobu daal, feebaru saytaane la. Yëf yoo xawoon na doy waar trop trop trop. Amuñu lu ñuy xaar lu dul maanaam ñoom kenn dem fa ne leen ndaw si gaañu na. Ah, ñu dem jëndi malaan, dawal ak seen oto, plus de 20 personnes. Ñaari magi waa ji daal, ku góor kii, ñaari magam ñoo jël si woon néew bi ak ñeneen ñu ma xamul pour ñoom pour yóbbu ko.
Dañoo toog ba yàgg, vendredi bii ñu passé ci la ñu jékki-jékki rek ñoom am ku leen wax ne Satou Thiam gaañu na, parce que bi mu leen koy wax nag tamit dafa fekk am benn xew bu fa nekk. Xew ba fa lañ leen waxe ne Satou Thiam dafa gaañu ca xew ba. Noonu daal dañoo jékki-jékki ba yàgg daal, ñu jékki oto droite indi kees, indi oto, jënd malaan, lépp ni dañoo jël si ki gaañu. Man maa ngi ci kër gi, sama maga nga fa, du kenn koo xam ne kii daal ñoom laaj nañ ko ndax lii ñu leen wax dëgg la wala déet. Lu kenn mësul gis nag. Xanaa dama foog ne kuñ ne sa jabar gaañu na te bi toll noonu nga war a mën a waaxoog sa daal dem xooli ba xam lañ la wax dëgg la am déet. Waaye déet, ñoom daal woo nañ seeni mbokk, jël seen oto, jël seeni malaan, jël seen lépp teg ci wut si suñu kër. Doon presque 20 góor, fekk may gunge sama benn gan. Oto bi droité. Ah, bi oto bi droité taxaw, ma ñëw, lu xew? Ñu leen benn pour man sax ki feebar la ñu seet si, parce que boobu gisuguma kees gi ci oto bi. Ñaar ñi dugg ci néeg bi génn ci laa tase ñoom, ñu ne leen, ñu ne ma dañ leen a tàgge diw. Ma ne ko diw lan? Dañ leen a tàgge Satou Thiam. Ma ne ko lan? Mu ne ma, ma ne ko kii ngeen fekk mu toog moom lañ leen tàgge. Mu ne waaw. Ku leen wax lool? Ñu ne ah nun daal. Ma ne ko léegi génn leen suma kër. Noonu daal laa leen dàqee. Tiit naa fa tiit goo xam ne depuis ma juddoo ba léegi def naa mosuma ko.
Xanaa waaru nga? Xanaa xalaas? Kenn mësu ko gis.
Am na.
Ah mais non.
Waaye Satu, Yàlla na nga gudd fan waaye.
Ñu yàkkamti mu faatu de. Xaw ma ñii ñan lañ de, waaye am na femme bu ma bind message, bindal ma ne ma ginaar bu nekkee en vie.
Waaw.
400 lay jar. Buñ ko reyee ba saaf ko ba defal ko yëpp, 8000 mbaa 5000 lañ ko jaay. Kon ginaar bu deewee ci lay ëpp valeur. Nit ñi tamit boo deewee lañ lay seedeel yu baax, di la waxal sa yu baax.
Kooku di wax na dëgg.
Satu mii soxlawuñ ko, amuñ ci moom soxla ba mu génn ba dem kër ay mbokkam, ñoom ñu war ko jël si. Mais xanaa bu faatu woon sax, ñi ko doon faj ak yooyu dinañ ko bàyyi ak ñooñ, ñu mën koo suul, mën koo Ah.
Ay mbokkam.
Wax dëgg Yàlla.
Ginnaaw da ngeen ko doon daw bi muy sëqat.
C'est que waa ji dafa waroon wàccee kees gi, dugal leen ci, tëj leen.
Waa Njaay, yaa wax wax ji, wala mu jël dugal leen nii leen yeski leen, muy mu xiir xiir.
Ah non.
Xiire leen bañ baax.
Non, ah non, mais lii c'est abusé quand même.
Bu boobaa day tooñ, mais.
Ah mais non.
En fait man damaa xamul luy li ñu def quoi, nuñ ko mën a tuddee.
Mais indi kees ak indi ay lu ne.
Waaw, mais déet, mais nit sax buñ la waxee bu ngeen nekkee, moo xam sa jabar la wala sa lu mu mën di doon la woon, ak problème bu ngeen mën di am, ñu ne la gaañu na, nga am yéene taxawu ko, mais demal jege njaboot gi. Comme yow ñoom da nga koo abandonné woon, ñoom ñu jël ko, demal jege njaboot gi nga leerlu ba xam lan moo ci xew dëgg-dëgg ak ñoom famille bi lu ñu bëgg yow nga def ko.
Te fajoo woon.
Waaw, yow ki feebar mënuloo ko dara, mais bu dee loo koy mënal?
Wax dëgg Yàlla. Ah, gars yi suul lañ ngeen suul rek, gars yi dañoo gaaw ci suul de ak dëj. Dëj ak suul moom gaaw nañ ci lool. C'est que tey ji yow kii sa jabar feebar na, fajoo, taxawuloo ko. Ngeen yéen a ngi koy daw, bàyyi mbokkam jël si ko di ko faj. Nga dégg ni faatu na, au lieu que nga woo papaam wala ay mbokkam ya nga laaj leen Ñu seeti xool ñoom sax nee na waaj nee na bi ñu ñëwee dañu maa yaakaar ne woon dañ koo seet si.
ñu seeti ko.
Ñun mu gis leen ñu gaare seen oto ak seen i mbalaan ak seen jaag ak seen i kol loj koloñ ak seen i déem ak yooyu yëpp. Ñu daale ko pour pare koo rob.
Njaay, mbaa xam
ñu fekk ko ci diggu kër ga mu toog.
Faatuñu.
De loolu bu njëkk ba la. Léegi moom médecin yi dañ ci amu yoon xam bu baax ne faatu na. Loolu bu njëkk ba la woon.
Njaay bee ngay seen, xam naa ni suba lañ koy tàmbali.
Mooy lan, mariage difficile?
Très difficile même.
Sëy.
Ndaw si li mu dund. Sa vie. Mu nekk mineur. Ñu may mu nekk mineur, ñu may ko benn paa bu judd 1942.
Paa bi moo judd 1942.
Fase sept jabar. Taatu paa bi moo mag xale bu jigéen bi. Ñu forcé ko dugal ko ci xale ba. Jour bañ ko joxee may gu njëkk la mu dund ca sëy ba ne mu ba ni mu génne waatee kër gi dem Kaolack, lépp la nettali.
Baan, loolu bu subaa lañ ci waxtaan.
Waaw.
Mais yow li ma la bëgg wax nii yow, tey laa la koy wax. Baan, fii du sa kër wala sa saal ba ngay toog fee. Bëgg di wax muy génn ci micro bi, baan.